Mbokk yi, ñu ngi fi taxawaa ak El Hadj Babacar Diallo, ñu gën koo xàmmee ci série Idole. Ne nee naa la Idole da kaa toj ba mu mokk mbax. Du ma def lu dul rek bàyyi mu nuyoo ak yéen ñuy seetaan fii ci Sénégal Média. El Hadj Babacar Diallo, ci loo ne?
Waaw, maa ngi nuyu mbokku internet yi, di nuyu ñi seetaan ñëpp ak fu waay mën a nekk, di nuyu kilifa diine yeeg aada yi, di nuyu kilifa suñu kilifa gouvernemental yi, di nuyu ñëpp daal.
El Hadj, tey noo gisee journée bi, journée mondiale du théâtre? Parce que ku ne xam ne daaw amul woon parce que Covid bi moo taxoon, ren ñu tëgg ko, noo ko gisee?
Waaw, di sant Yàlla rek ci fekke bi, waaye tamit di ñaanal Yàlla ñi ko fekkewul, ndax du seen ñàkk fayda moo tax fekke wuñ ko, ñu ne du suñu fulla moo tax ñu fekke ko. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye mu tombeek aussi muy fet ñaari yoon ci ñun, ku ci mel ni Adja Souadou, ku ci mel ni Ndiol, ku ci mel ni Sidi Fall, ba ci man mi, ndax bés bi day tombeek suñu anniversaire aussi. Ñu nekk des comédiens ak ña ba bëri nañ, mu nekk une fierté. Mais aussi sant Yàlla ci fekke bi ñu ko fekkee, sant Yàlla ci aussi partage bi, ndax daje bi rek dafa neex. Ñun artistes yi ñu daje, partagé, bokk waxtaan, bokk lekk, bokk naan, def ay spectacle, marqué journée bi, ñibbi. Su ko defee ñëpp xam ni journée bi lii suñu métier la, du nekk loo xamante ne dañ koy def pour le plaisir wala dañ koy def pour, mais métier la pour ñun, ndax dañu bàyyi lu bari di ko def. Métier la comme yeneen métiers yi, comme ni ngay jàngalee, comme ni ngay xëyee dem ci mécanicien bi, comme ni ngay xëyee dem def santé ou autre. Kon ñu xam ni lii théâtre, c'est métier la.
Tey boo amoon tey conseil bi ngay jox jeunesse bi, lan lay doon? Parce que gis nañ ni actuellement ñu bëri dañoo bëgg a dugg ci biir milieu bi, mais xamuñu fan la ñu war a jaar ba dugg ci biir milieu bi.
Waaw, ñu bëri nag xëy na dañ dugg bi ñu bëgg a dugg dutu ci théâtre, ci téléfilm lañ bëgg a dem wala cinéma, parce que yooyu ñoo fees, yooyu la ñuy gis à l'écran, yooyu ñooy dem à l'affiche. Mais bu dee théâtre, boo nee théâtre sax jarul ngay wax sur scène. Mooy ñun li ñuy def nii, mooy nga ñëw jouer, public bi toog ak composants yi fa nekk yëpp. Que boo koy def aussi dafa laaj une formation. Xëy na nag mun nga jóg dem def téléfilm, ñu coaché la, nga toj, nga comme ni ñuy wax, nga toj, nga def buzz. Mun nga jóg dem def cinéma, ñu coaché, mosoo ko def, ñu coaché la, parce que cinéma loolu la soxla, dafa soxla ñooy ay acteurs. Mais pour nga nekk un comédien, il faut la formation, il faut patience, il faut aussi suivi, bañ a yàkkamti, parce que métier la boo xamante ne ni ngay jógee ne maa ngi dem liggéey, ñun noonu la ñuy jógee dem liggéey di répéter. Moo xam dañuy répéter suñu yaram, parce que ñun suñu yaram mooy suñu instrument. Ni musicien bi di jógee yor guitare am dem jouer ji, ni médecin bi di jógee sol blouse am, yor ay instrument am dem di faj, ñun noonu la ñuy jógee ak suñuy yaram ak suñuy accessoire di répéter, di préparer suñu yaram ba nga xamante ni personnage wala lu mën a doon suñ ko bëggee jouer daat koy jouer. Noonu la fa demee.
D'accord, El Hadj Babacar, bon, maa ngi lay jaajëfal, amoon mbégte rek di jàkkaarloo ak yow fii ci suñu seen.
Merci beaucoup Média Sénégal, di jaajëfal ñëpp, di wax ni kontaan nañ, di leen souhaiter ñëpp, artistes yeeg ñëpp, di leen wax ni bonne journée mondiale du théâtre, di jaajëfal ñëpp, macha Allah, merci beaucoup.